طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam mbokk yi, ñu ngi leen di fay, di leen ziar bu baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Ah, man ñu ngi may wax Ali Diatta, Alioune Diatta. Waaw, mais ñi Ali lañ gën a xam, Ali Diatta, waaw.
Ali, ren gàmmu gi mu am si contexte bu xaw a particulier, mu di li ko waral muy coronavirus bi, ba taxoon sax ki nga xamante ni mooy xalifa général des Tidianes waxoon sax ni taalibe yi nañ jël, nañuy fexe ba gàmmu gi nañ ko defee seen biir kër. Yow naka nga gisee loolu?
Waaw, d'abord dañuy santaat Yàlla, ndax defe naa mbas mi nga xam ne moo fi ne, di ñu Yàlla mu dañ fi. Am na lu bëri li nga xam ne tënk na ko ci wàllu dundin, ci ni nit ñi xamee woon ni noonu lañ daan dundee. Événement yu mag yu toll nii nag, yi nga xam ne yu mel ni gàmmu la ak yu mel ni moom, dafa am ñi nga xam ne ci kër gu ne dafa am jiite, njiit ki nga xam ne moo ko jiite. Te ñëpp xam ni tarixa Cheikh wala boog suñu kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick Tivaouane, sëñ Babacar Sy Mansour mooy kilifa gi. Te Yàlla dogal it mu jël mesures yi nga xam ne jëru ko pour boppam, ndax moom it yaakaar nañ ni neexu ko, waaye daf ko jël ngir contexte bi am ak ngir it mën a fàggul mbokk yi ak njaboot gi li nga xam ne mooy ay loraange la yi nga xam ne mën na ci am. Donc feebar la boo xam ne doy na waar, tënk na lu bëri ci àdduna, te ay dajaloo lay bañ. Mu teg ko foofu rek ci li ko diina sant it, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ko ci wàllu bu mbas amee, mu teg ko foofu ni ku nekk na gàmm, waxuñu bu gàmmu am, mais ku nekk na nga gàmm ci façon ba nga ko mënee.
Tur bi naka la?
Mamadou Diouf.
Mamadou Diouf, papa Mamadou Diouf.
Waaw, bilaalu waa jàkka Yaraax.
Papa, tey ñu gis ni màggal gàmmu Tiwaawoon ren mu am ci contexte bu xaw a doy waar, li ko waral mooy coronavirus bi, ba taxoon sax xalif bi daal di tere wala sax waxoon ni taalibe yi nañu toog ma gàmmu seen biir kër. Yow loolu nan nga ko dundee?
Xanaa am ci naqar bu rëy, ndax ku daan gàmm Tijaan bu daan gàmmu ji Tiwaawan, bu sañoon bu gàmmu Tiwaawan jotee mu dem gàmmu ji. Waaye nag comme mbas mi moom réew mi, àddina bi yëpp la, loolu moom ndogal la bu Yàlla wàccee, kenn mënu ci dara. Waaye nag taxul mu neex Tijaan yi. Tijaan yi ñoom bu ñu sañoon bu gàmmu jotee dañuy dem gàmmu ji. Loolu nag li ñu ko fankal lu kenn doomu aadama moo ko indi ci réew mi, Yàlla moo ko wàcc ci réew mi. Bon duñu man lu dul ànd ci li sunu sëriñ wax, kenn kenn ku nekk nag gàmmoo këram. Ñu Yàlla sunu borom, kenn ku nekk Yàlla na la Yàlla yombalal loo gàmmoo sa kër. Waaw, loolu moom du doon naqar ci jullit, dina doon metit nag, ndax jullit day gëm Yàlla, xam li Yàlla dogal ak li Yàlla santaane. Bon ñi nga xam ne ñoom la ñu wékku ci tariixa Cheikh Ahmad Tidiane, bu ñu waxee ni bu kenn ñëw gàmmu Tiwaawan ren, kenn ku nekk na gàmmoo sa kër, bon nun taalibe lañu, du ñu mën lu dul wéy ci ndigal.
Tur bi naka la?
Man Wodi Sarr yàgg laa tudd.
Maman, ñu gis ne tey jii mu nekk bésu gàmmu, mu nekk bés bi nga xam ne moom la ñuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu def ko ci contexte bu xaw a doy waar, ndax li ko waral mooy mbas bi di coronavirus. Naka ngay dundee loolu?
Ah, dëgg la, xam nga tey bisu gàmmu la. Tey ji heure bi ñun ñëpp daan nañu fekk Tiwaawan, ñun ñëpp ñuy waajal bis bi. Waaye nag comme sunu sëriñ moom moo ñu jox ndigal, te ndigal rek la ñuy déglu. Waaw, ndax comme feebar bi nii ni mu demee nii, te sunu sëriñ jox na nu ndigal, nan toog ci biir kër yi, ku ne gàmmu sa biir kër ak sa njaboot. Comme loolu la nu sëriñ bi jox ndigal, nan def loolu, waaw.
Mu mel ni da ngay doxee taal yëfu taalibe, wuyoo ndigal, mais nag heure bii daan la fekk Tiwaawoon, ambiance ba, xam nga lépp ferveur ba nga nekkoon ci fête, tey jii mu fekk la fii. Loolu lan nga koy nan nga koy yëgee, nan nga koy dundee fii nga xamante ne moom nga toog ci bisu gàmmu gi?
Ah, yëg naa ko bu baax moom, yëg naa ko bu baax, macha Allah. Waaw, heure bi daana ma fekk Tiwaawan, ma nekk di ziar, nekk ci kër sëriñ yi. Tey mu fekk ma sama biir kër, moom am na changement bu baax bu ma yëg trop sax. Waaw, ndax bu heure bi bu fekk bu doon sama sago rek maa ngi Tiwaawan, du ma fekk fi ma toog sama buntu kër. Waaw, waaye nag ndigalu sëriñ rek la ñuy doxe nag, waaw.
Ndigalu sëriñ lañuy doxee, mais nag heure bi daan la fekk Tiwaawoon, nga nekk ca liggéey bi, teg jege xalif bi, jege xabru yi, siyaar beeg ñoom seen. Ren defoo ko, naka nga koy dundee fii si biir kër gi, nan la la def?
Du doon naqar, waaye métit lay doon, Ndax taalibe Tijaan bu nekk, boo sañoon bu gàmmu Tiwaawan jotee nga dem ziar xabru ya, ñaan fa. Waaye nag Tijaan moom, taalibe Tijaan dafay doxee ndigal. Comme sëriñ bi joxe na ndigal, du ñu mën lu dul topp ci ndigal loola. Waaye nag taxul mu doon sunu bëgg-bëgg, dafa fekk lu Yàlla wàcc sunu kaw la, ñuy jullit war ko nangu. Loolu daal mooy mbir mi ci gàmmu Tiwaawan ren. Ndax ñu ngi wax gàmmu Tiwaawan, waaye même gàmmu Waala gi ñu daan dem sax ren nee nañu du ñu gàmmu ji. Ndax nag Tiwaawan mooy bopp bi. Bon, Tiwaawan bu gàmmu lay beneen dëkk yi bu mu mën doon te ngay taalibe Tijaan, doo mën loolu accepter loola. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ni mooy gàllankoor ci gàmmu Tiwaawan.
Ok, jërëjëf Pape.
Jageen jëf.
Tata, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen fay bu baax a baax.
Bi naka la?
Marème, ñoo gën ma xam si yaa Marème.
Yaa Marème, ñu fekk la nga mel ni yaa ngi si préparation gàmmu gi de.
Waaw, gis nga de. Ñu leen ko daan doxalee Tiwaawan, waaw.
Ren nag mu tombeek benn contexte bu xaw a doy waar, mu di lii di coronavirus. Coronavirus boobu sax taxoon ba xalif général bi nga xamante ni moo nekk Tiwaawan daal di wax ni taalibe yi nañu toog seen kër daal koy gàmmoo foofu. Yow, naka nga gisee loolu?
Xam nga, dañuy wéyee ndigal rek, parce que amuñu ku dul xalifa général. Kon lépp lu ñu wax loolu lañu war a def, appliquer ko bu baax. Waaw, parce que tam fooy nekk mën na gàmm, waaw.
Mais yow, heure bi daan la fekk Tiwaawan ci activité ya, si ferveur ba, maanaam fête baak yooyu yëpp, ren mu fekk la fii sa kër, naka nga koy dundee manquement boobu?
Ah, sant Yàlla rek te xam ne lii la Yàlla dogal daal. Yàlla moo dogal lii ren. Mbas mi moom àdduna wër nga këpp ñoo ko yëg, moo tax, waaw.
Mais amul la manqué si journée bi?
Non, amul ma manqué, macha Allah, parce que tam ni ñu ko daan doxalee Tiwaawan, Yàlla def na ñu ngi koy doxalee noonu nii, di sant Yàlla bu baax rek.
Am na manque bu ñu yëg, am na benn manque wax dëgg Yàlla, ndax jamono bi am na nu ñu ko daan vivre te ñu ngi koy jéem a rattrapé nag ci ñu ko mënee, mooy burda yi, burda nañ ci jàkk yi. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla boole ñu nangul. Te jamono bii nii am na ña nga xam ne sax suñuy mbokk lañ ak suñuy xarit, ñu nga Tiwaawan, ñu ngi déggante ak ñoom di nammanteku ci li nga xam ne moom lañ ko daan dundee. Léegi nag sant Yàlla parce que ñu ngi fii, waaye dañuy xam ne rek lii du wëy te gàmm du jeex. At bu jot dinañ ko def incha Allah. Di ñaan Yàlla rek balaa déwén Yàlla dindi fi mbas bi, comme ça ñu mën ko dundaat ci nañ ko daan dundee incha Allah, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais yow tey naka nga koy dundee tey guddi gi?
Waaw, tey guddi gi ñun mbokk yi nga xam ne ay xale lañ nekk di nab nabi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci nekk am nga si sa coin boo toog jël say mesure pour jéem ko defee defin moo xam ne dinañ gur yi duñ ko bàyyi mu ñuul daal. Kon ku nekk dina, ñun pare nañ pour def ci buntu jàkk ji daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, ñu daje waxtaan ñu daal. Heure bii sax ñu ngay def ay bernde yooyu pour kër yi ñu lekk ko, comme ça daal ñu xaw a revivre at moment yi nga xam ne lañ daan vivre Tivaouane, donte du doon benn. Bu guddi gee tamit ku am jot mu ñëw, ñu takk ay rajo, woo suñu oustaz, tàggat yonent yi, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi bég, ñu xaw a yëgaat yëg-yëgu ni ñu ngi gàmmu. Donc loolu tey ci guddi gi incha Allah am nañ yéene def ko waxtu biñ ci gannaaw biñ ci waxtaanee kilifa yi ba pare.
Ok, jërëjëf sëñ.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf waaw.
اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واسترا ربي الله.
اغفر لأمتي وارحم بأمتي واستر لها.
Salaamaaleykum maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Seynabou Diop.
Tata Seynabou, tey ñu fekk la fii, nga mel ni yéen da ngeen di gàmmu sax.
Waa, dañuy gàmmu tey moom, waaw.
Mais nag ren gàmmu gi mu am si benn contexte bu xaw a particulier, li ko waral muy coronavirus bi nga xamante ni moom moo lëmbee dëkk bi, ba taxoon ki nga xamante ni mooy xalif général des Tidianes waxoon sax ni taalibe yi nañ ko gàmmoo seen biir kër wala sax seen biir koñ. Yéen naka ngeen gisee loolu?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, comme que Yàlla def na ba ñu fekk moom ànd ak wér ak wérle, ñoo ngi sant Yàlla. Gënaluñu nag, waaye ñu nangu rek, comme loolu la Yàlla dogal, nangu suñu waxu kilifa. Heure bi moom Tiwaawan lañ daan fekk, comme que waaye comme que ren nag lii la Yàlla dogal, dañuy nangu rek te defe ko fii incha Allah. Ñu ngi koy def bu baax moom incha Allah.
Incha Allah. Yéen moom daa mel ni sax yéen nammu leen daraay Tiwaawan de jamono ji.
Waaw, fi mu nekk nii moom mu ngi mel ni ñu ngi Tiwaawan, nii lañ ko daan defee.
Ñu ngi mel ni fi mu nekk moom ñu ngi Tiwaawan, ànd ak sant Yàlla bu baax, di sant suñu sëriñ, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyil ñu ko fi ba ñu di ko weer di ko weeri, ànd ak wér ak wérle, Yàlla yàggal ñu si tariixa bi, barke Seydina Muhammad.
Kon daal yéen ñi moo la gisee ni dafa mel ni yéen moom manquement bi nga xamante ni ñenn ñi am nañ ko di xaw a xalaat jamono ji ñu toll Tiwaawan, yéen daal daa mel ni xalaatu leen Tiwaawan de jamono ji wala?
Déedéet, fi mu nekk nii moom mu ngi mel ni ñu ngi Tiwaawan, ndax nii lañ ko daan dundee Tiwaawan, noonu rek lañ ko dundee fii daal si jàmm ak salaam.
Ok, jërëjëf.
Waaw kay, merci, jërëjëf.
Asalaamaaleykum soxna si.
Salaam.
Tur bi naka la?
Man Gadda.
Gadda, ñu fekk la fii, mel ni yéen a ngeen di gàmm.
Dëgg la, gàmmu gi.
Mais ren gàmmu gi am si benn contexte bu xaw a doy waar, mu di li ko waral ñëpp xam nañ ko, muy coronavirus bi. Ba taxoon na kii di xalif général des Tidianes bi nekk si Tivaouane jëloon ndigal wala jëloon dogal sax pour taalibe yi feetee ko seen biir kër. Mel ni yéen a ngi koy doxalee noonu.
Ah, noonu ndigal rek, si ndigal la ñuy woy ba léegi rek, ndax ñu ngi suñu biir koñ di ko def, di ko feete, di ñaan Yàlla nag corona bi gaaw fee jógee rek, bu ëllëgee ñu dem Tiwaawan rek feete ko.
Mais la naka ngay yëg yow en tant que taalibe Alaaji Malick, heure bi waroon la fekk nga Tiwaawoon, tey mu fekk la fii sa biir koñ, lan ngay yëg?
Pour man lu nekk sa xol rek, foo toog rek gàmmu nga. Xam nga affaire bi du si dem ak yooyu, si xol la, danga koy bëgg mu sax si yow, kon foo toog rek gàmmu la.
Foo toog rek gàmmu la, mais ferveur bi, maanaam fête bi nga xamante ni daan ko feetee foofu.
Waaw, loolu daan dem féetale rek comme ziyaar, loolu daal moo si xaw a doy waar rek, mais dañuy ñaan Yàlla rek feebar ba gaa fa jóge, ko defee bu ëllëgee buñ demaatee rek ñu lii ñu benn problème.
Yéen daal kon defu leen dara ndax yéen a ngi seen biir koñ di gàmm.
Waaw.
قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي منية الألباب مفتاح الهدى فانهض إليها واغتنم للقاها.
دار الحبيب قلوبنا